Alayhi salaatu wasalaam, sant Serigne Touba, feddli suñu jaayanteeg moom, ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, kàttanal ko, dëgëral ko, dimbali ko ci liggéey bi nga xam ne moom lay liggéeyal sëriñ bi. Noo ngi yëkkati ab nuyoo di ko jëme ci mbooleem ñi nga xam ne ñoo teew fii ci salle bi ak ñi nga xam ne ñoo ñuy teewlu fu ñu mën a nekk. Di jël nuyoo bi di ko teg ci loxob Sëriñ Saalix Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Murtada, mu àggaleen na ko ci kilifa yi nu bokkal jataay bi yépp. Di nuyu kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoom lañu bokkal liggéey bi di liggéeyu Touba ca kanam, te buñ ko waxee ci anam gu gën a yaatu gi tax ñu daje fi tey, di ci jiital Sëriñ Abibu Mbàkke mi nga xam ne mooy jëwriñu Touba ca kanam, Alaaji Sëriñ Takko Mbàkke ak Sëriñ Abdulahad Mbàkke moom Sëriñ Abibu. Waaye beral ab nuyoo soxna yu tedd yi nga xam ne macha allah wuy si nañ woote bu am solo bii. Dellu di santaat Yàlla bu baax, santaat Cheikh Mouhamadul Muntaxa ci ab taxawaayam ci liggéeyu Serigne Touba bi, waaye ci ab taxawaayam ci liggéey bi nga xam ne mi ngi koy defal jullit ñépp ci réew mi ak fu ñu mën a nekk ci àdduna bi. Ci taxawaayam bu am solo boobu moo sabab suñu dajeeb tey bii ñu war a tàmbali liggéey boo xam ne ci biir yoonu murit, ci jullit ñépp, ci biir réew mi, taarix duutu ko fàtte, histoire du ko fàtte. Mooy tàmbali liggéey bu jëm ci asaka. Ni ñu ko xamee, ni ko boroom xam-xam yi waxee, réew mu mel ne Sénégal, ponki l'islam yi wala bokk ci àdduna bi sax, ponk boo ci jël am na ñu koy taxawee di ko lijjanti, di ko fàttalante, di ci soññee. Asaka ñi ngi koy soññee naam, waaye bariwut ci Sénégal kër goo xam ne dañ koo taxawal ngir asaka. Kon loolu ñoo ngi ciy sant Yàlla bu baax, di ci sant sëriñ bi, waaye di ci sant Sëriñ Muhammadul Muntaqa mi nga xam ne moo ci joxe ndigal. Ñuy sant Yàlla bu baax ci bis bu tedd bii, di ci dalal mbooleem ñi nga xam ne teew nañu fi tey ngir ñu tàmbali ubbi liggéey bii di kër asaka yi. Te muy kër goo xam ne li ko tax a jóg rek mooy leeral mbirum asaka ci ni ko lislaam santaane ba mu leer naññi, waaye di lijjanti dajale ga, di toppatoo séddale ga ci anam gi nga xam ne mooy anam gi gën a dëppoog lislaam. Ndigal loolu nag bi Yàlla dogalee Sëriñ Muntaxa yëkkati ko jox ko Touba ca kanam, te Touba ca kanam ni ma ko waxee léegi, buñ ko waxee dugal na mbooleem ñi nga xam ne am nañ pas-pas ak yitte ci liggéeyal Sëriñ Touba ci Touba. Waaye Touba ca kanam yaatal ko nag, jëlaat liggéey bi dénkaat ko borom xam-xam yi nu miin lool ci yoon wi, te seenub liggéey bépp di rek jàng ak jàngale, te wet gii bokk ci wet yi nga xam ne ci li ñu gën a jàngale ci la bokk, nekk nga xam ne noonu lañ taxawee ci lislaam ci wet yépp. Loolu tax na nag ñu tànn Sëriñ Saalix Mbakke moom Cheikh Mouhamadul Mourtada, jiital ko ci liggéey boobu ngir barkeeloo ko ci liggéey bu am solo bi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mourtada amoon na yéene ji ci wet gii, te mooy taxawal luy toppatoo mbirum asaka. Noo ngi santaat Yàlla bu baax a baax ci ginnaaw bi nga xamee ne ndigal li agsi na, ñu ànd ci ak borom xam-xam yi fi teew ci njiital Serigne Salih Mbacké moom Serigne Mouhamadul Mourtada, ñu wone ci Pastef ak dogu, def ci liggéey bu ama am solo ba tax tey jii ñu mën a taxaw ci kanamu àdduna di présenter wala di lancer wala di daloo kër gi ngir mu tàmbali ab liggéeyam. Waaye ñoo ngi santaat Yàlla bu baax ndax day wone matuk lislaam ci wet yépp. Lislaam ak matam dafa matale ci wet yépp. Asaka benn la ci ponk yi nga xam ne dafay lijjanti lu jëm ci wàllu économie ak lu jëm ci wàllu nekkin woo xam ne nit ñi dañuy yamoo ci seenu nekkin. Ndax ni ñu ko xamee, Sénégal dafa bokk ci dëkk yi gën a néew doole ci wàllu koom ci àdduna bi.
Ba tax na lu mel nii lu ñu yàkkamti la te luy am solo la ci wàllu développement ak yokk économie bi nga xam ne mooy koom-koomu réew mi. Ndax xam nañ bu baax a baax ne ci àdduna bi bari na ay kuréel yu ñuy samp di ci xalaat, di def ay pexe ngir dimbali waaye néew ju doole yi ñu jóge ci ak ñàkk dem ci ak woomal. Pexe mu ne ñu ngi ko ciy teg, xeetu système bu ne ñu ngi ko ciy am, waaye solution dëgg-dëgg amagu ci. Te bu bi nga xam ne nag mooy bu wóor bi te mu mel ne àdduna bi dañ koo ginnaawal, mooy bi nga xam ne moom la lislaam indi. Kon ñoo ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax. Ni ma ko doon waxee léegi ci ne Sénégal dëkk la boo xam ne dafa bokk ci dëkk yi gën a néew doole. Bi ma laajee tey ji ab économiste Sénégal ndóol gi fan la toll, néew doole gi, daf ne ma 100 nit yoo jël ci Sénégal, 37 seen am-am matul 70,000 par at. Kon day tekki ne ci Sénégal bu dee 10 million lañ ak juróom benn, 16 millions, 6 millions yi seen am-am cim at matul 70,000. Kon lim bu baree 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 ngi fi yoo xam ne yittewoo nañ kër gu mel nii taxaw ba mën leen a dimbali. Loolu nag du am mukk ci lu dul ne mbooleem ñi nga xam ne Yàlla man loo na leen te ñu mën a génnee asaka, ñu takkatoo di ko génne, waaye di ko dëppaleeg anam gi nga xam ne moom la lislaam santaane ci ne mu gën a rafete. Bu boobaa dana mën a jur ay téeméeri téeméeri milliards par at yoo xam ne mën naa delluwaat ci way ñàkk ñooñu ñu doon wax léegi. Ndax kat ba tey ci biir loolu wax nañ ne Sénégal 100 nit yoo fi jël 10 ya ñu am ba giijal lañ, ba nga xam ne seen am-am lum néew néew dana toll ci 20 millions par at ci 10 yoo fi jël, lum néew néew. Loolu nag boo ko xoolee buñ ko asakaalee na mu war a demee, milliards yu baree bari lay doon yoo xam ne bu delluwaatee ci ñi nga xam ne ñoo ko yittewoo, danañ xam ne Yàlla suñu borom juumut, yàqul, fawul, ni ko Cheikh Mouhamadou Murtada Muntaxa di waxee. Ci fi ma ciy daaneele nag mooy diggante kër asaka yi ak Touba ca kanam. Touba ca kanam ni aw turam di tekki mooy Touba ca kanam, ci lay dox, ci lay liggéey, ci wàllu dimbali daara yi nekk ci biir dëkk bi, ci wàllu xam-xam, wàllu wér-gu-yaram, wàllu ay lamp, wàllu social mi nga xam ne xaw naa nuroog lii te amag wuute. Ci biir loolu nag kon dana baax ñu leeral ne kër asaka yi Touba ca kanam bokk na ci ñi koy taawu ci taxawaayu kilifa yi nga xam ne ñoom lañ ko àndal, nga xam ne lépp lu ci àtteb sharia ñoom ñoo koy xool ba dëppoo ci, ba wax ne yoon wii lañ ci war a jaar, Touba ca kanam jaar ca noonee doxal ko. Loolu nag bu boobaa danañ xam ne képp ku yëkkati asaka jox ko kër asaka yi, Touba ca kanam du ko jël di ci tabax santé, poste de santé, wala mu koy dimbalee daara yi, wala mu ciy taalub lamp, wala mu ciy def leneen. Da koy bàyyee borom xam-xam ne ñu xalaat balluloo ci sharia ba gis ne fii la war a jëm, ñu dugal ko foofee. Di wax rek ne kon ci diggante boobu ngir bañ a jaawale addiyee ji ñuy jox Touba ca kanam muy weer 200 wala lu waay mën a jaayantee, bokkut ak li nga xam ne mooy dugg ci kër asaka yi, ndax compte yi du benn, administration bi du benn, donte nag Touba ca kanam bokk na ci ñi koy saytu ànd ko ak borom xam-xam yi nga xam ne ñoo nekk ci li ñuy wooye al hay'atu shar'iyya. Kon ñoo ngi santaat Yàlla, di sant kilifa yi nga xam ne jàpp nañ ci bu baax a baax, fas yéene cee taxaw, féete li féete kuréel gi, kër gi ñu féete ko fépp, ba nga xam ne lépp loo xam ne lu ci lislaam santaane la danañ ko sàmmonteeg ba mu àgg ca la taxoon Sëriñ Muntaxa joxe ci ndigal. Kon daal ñuy wax ne bu Touba ca kanam dee taxaw temm ci Touba gën a jëm ca kanam, kër asaka yi kon day taxaw temm ci Sénégal wala jullit ñi ca kanam, te buñ ko waxee Sénégal gépp lay doon. Ñuy wàccee kàddu yi kon di sant bu baax, di dalal ñëpp, di wax ne liggéeyu kër asaka yi tàmbali na ci ndigalal Sëriñ Muntaxa. Noo ngi ñaan Yàlla lépp luñ ci def mu doon lu Sëriñ borom gërëm, dëppoog li taxoon Sëriñ Muntaxa yëkkati ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Sëriñ Abdul Fattah, jërëjëf président Sëriñ Abdul Fattah ci kàddu yi. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Yàlla na sunu borom dëgëral la, kattanal la, ba yaakaar ji kilifa yi am sunu borom mottali ko. Kon dañuy jébbal kàddu gi Sëriñ Mamor Amdi. Sëñ Mamor, bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di yëkkati kàdduy ziyaare di ko jëme ci Sëriñ Muntaxa Bachir alxalifatul am, di ko yëkkati ci turu Touba ca Kanam gépp nag, waaye ci turu seen njiit sëñ Habibullahi Mbàkke ak jëwrinam sëriñ Abdoulaat Habibu ak seen jëwrin Abdul Fatah Guèye ak mboolem Touba ca Kanam gépp. Di ko yëkkati tamit ci turu sëriñ Saalihu Mbàkke moom Cheikh Murtada mi nga xam ne kuréel gii di kër asaka yi waral jotaay bi tey, mbooloo mi ci gën a ëpp solo nga xam ne moo ko seet di hay'a shar'iyya, moom moo ko jiite. Kon ñu ngi nuyu ñëpp ci seen tur ñooñu ñëpp, di wax rek ne Touba ca Kanam day kuréel goo xam ne objectif am mooy tur wi mooy Touba jëm ca kanam. Te mbokk yi, ñu xam ne Touba jëm ca kanam mënta am ci lu dut ni ko borom dëkk bi bëggee woon. Te moom dafa waxoon ne walastu raadiya xayral ilmi wa diini. Moo tax Touba ca Kanam bay waar wu rëy ci wàllu xam-xam wala wuyaatu lool sax, waaye tey jii nag ñu ñëw ngir maanaam fësal tàmbuli officiellement liggéey boo xam ne Sëñ Muntaxa moo leen ko dénkoon, di leen ko saytuloo, di leen ko taxawalloo, te muy kër asaka yi, ngir jàppandal ponk boobu nga xam ne mooy ponk ñett ñetteel ci charia, di ponk bu am solo. Te ku nekk gis ne am nag sooxe ci wàllu nu ñu koy génnee. Li ko waral nag lu bëree bëri la, waaye li ci ëpp solo mooy xëy na ñàkk xam ak ñàkk am kuréel gu koy taxawu. Kon ñu xam ne kër asaka yi taxaw na. Li nga xam ne nag xëy na mooy objectif am mooy nit ñi mën a génne asaka ni mu dëppoo ak charia, mooy ñu xamal leen naka lañ koy génnee ak kañ lañ ko war a, kan lañ ko war a jox. Ñu wax rek ne daanaka daaw bare ñu ngi ciy dox ci ndigalu Sëñ Muntaxa Bachir, waxtaan ci borom xam-xam yépp ba tënk ko, ba def ko ci benn document, ba fal bureau yi ko war a saytu, muy ñetti bureau. Xam naa incha allah ñi ñëwaat danañ ko leeral ba ñëpp xam ko, muy majlisul a'la, hay'a ash-shar'iyya ak al hay'a al idariya. Xam naa ñu rek fi ñu taxaw rek mooy al hay'a idariya boobu, mooy bi nga xam ne Touba ca Kanam boobu la saytu, moom la féetewoo. Ndigal li nag mooy ci moom mooy mu jàppandal lépp loo xam ne mooy tax kër asaka yi mën a jàppandi ba mën a taxaw, mooy dox ko dem seen borom xam-xam yi dajal leen lépp lu mu laaj ci ay takaalif, mu toggoo ko ba samp ko ba mu taxaw, mu jébbal ko jullit yépp ñu bokk ko, ndax ñépp mën a wàccoo ak ponk boobu di asaka. Di wax rek ne Sëñ Abdou Fatah leeral na ko léegi ba mu leer naññ, mooy Touba ca Kanam dafa am wuute ak kër asaka yi. Loolu moo tax mu indépendant ci ay doxaliin. Dañ ko beral ñu koy saytu, beral ko ay compte, beral ko ay bureau, beral ko mbooleem jumtukaay yépp. Loolu sax moo waral ñu taxawal hay'a charia bi nga xam ne Serigne Saliou moo ko jiite. Te hay'a charia boobu li tax ñuy xam ne rek ne dafa am istiqlaliya, ñi ci nekk ñëpp xaaj bi bokkuñu ci Touba ca Kanam. Loolu day wone rek ne bëgg mbir mi rek gën a dëppook charia ni mu ko santaane, moo tax ñu tànn ñi nga xam ne képp ku ci nekk wóor nañu ne am nga capacité mën a koo taxaw yow dong. Kon xam naa incha allah ñoom bu ñëwee danañ ko leeral ba mu leer ci mbokk yépp. Di bàyyi waar xel rek ne kër asaka yi jullit yépp a ko bokk. Touba ca Kanam nag moom la ko Sëñ Muntaxa tàmbali loo, di ko saytuloo borom xam-xam yi, waaye nag jullit yi yépp ñoo ko bokk. Kon ñoo ngi ci tàllal loxo mbooleem jullit yi yépp, di xam leen it incha allahu rabbi bi Yàlla dogalee ñu noppi ci lancement bi, danañ jógaat def ay délégation dem seeti mbooleem kilifa diine yi ci Sénégal yépp. Ku ci nekk ñu jox la ko sa cër, jox la document bi nga xam ne kat yaa ko moom, yaa ñépp a ko bokk. Ñun liñ ci war rek mooy taxawal ngir jàppandal ponk boobu nga xam ne gis nañ ne am na bu baax a baax ak sooxe ci réew mi, te yooyu yëpp ñu tudd waral ko. Di waxit ne kër gi dafa làmbuwaal li ñuy wax al waqf, ndax gis nañ ne waqf xëy na taxul ñu miin ko fii loolu ci Sénégal, waaye lu am solo la, lu mën a jàppale jullit ñi la, ndax képp ko bëgg ngaa def lu baax loo xam ne bu ëllëgee sa njaboot duñ ko dond, nga am loxo yoo ko teg ñu mën koo saytu ba sàmm ko ba nga am ci liñ ci bëgg insha allahu rabbi. Xanaa kon rek di wax ne daal danañ ci sàmmonteeg lépp loo xam ne sharia digle na ko. Yooyu nag bokk na ci ashafafiya, maanaam lu mel ne transparence dana ci am.
Dana am it anonymat, nga xam ne ki nga xam ne moo joxe asaka danañ ko sàmmal la mu ko joxe ba xam ne kenn du xam ne kat kii ki ko joxe nangam la, wala bu joxee nangam kat war naa am nangam. Yooyu yëpp danañ ko ci bàyyi wàlle xel, ak it fexe ba lépp dëppoo ak charia ba nga xam ne tax ñu taxawal ko, nga xam ne gis nañu ne kat génne bi ñu koy génne léeg-léeg du dëppoo ak charia, kon ñu indi kuréel goo xam ne da koy jàngat ba nga xam ne du dëppoo ak charia. Kon su boobaa bu sàmmante wut ak àqi charia wala ay cantaanem ci wàllu googee, kon day mel ne kon jëru ko woon. Kon loolu lépp danañ ko bàyyi xel insha allahu rabbi. Xam naa kon ñoo ngi yemale fi kàddu yi rek di bàyyi mbokk yi nga xam ne ñooy ñëw ñu gën koo leeral insha allahu rabbi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ Mamor Mbacké di président commission scientifique et culturelle di lajnatul ilmiya wa saqafiya bi nga xam ne ci biir Touba ca kanam moo yore woon saytu bi jëm ci wàllu baytu zakat bi nga xam ne mooy kër asaka yi. Sëriñ Mamor, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di ñaan seen yéene ci liggéey bi yàlla na ko suñ borom mottali. Mbokk yi, kon dañuy jox sëriñ Lamine Ndiaye, dafa am benn xasida bu mu def ci bi mu déggee rek ñu ne baytu zakat dañ koy taxawal. Kon sëñ Lamine, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اتبع آثارهم إلى يوم الدين. أيها الإخوة الكرام، نحييكم بأسمى التحية وأشملها وأطيبها ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xam naa ci gàttal rek ak njëkkanteeg waxtu wi, xasida gi niñ ko waxee rek, bi ñu déggee information bi ñu tàmbali ko lancé ci réseaux sociaux yi, bi mu yegsee ci ñun, yëg gu ñu yëg ni ay jullit lañu, waaye yëg gu ñu yëg ni ay taalibe Cheikh Ahmad Khadim Rasoul lañ, ci lañ daal di jëlee baytu zakat, xaraf yi ko composé rek ñu daal ci woy xasida gi. Mu egsi ci Serigne Habibu moom Cheikh Ahmadul Fadal, mu rafetlu ko, ci moom la jaare bam ni ñu booleeg Serigne Saalihu Jaxate moom Serigne Cheikh Jaxate ngir ñu mën ko fee jàllale. Ñu koy sant bu baax a baax suñu wayjur Alxaaj Njaase Njaay, jànkatu xasida mi ñépp xam, boole ñu ak moom. Xasida gi nag niñ ko waxee ginnaaw muqaddima bi dañ koy jàng rek ci wolof ngir mu gën a gàtt, ngir bokk yi nga xam ni ay bokki wolof lañu gën cee mën a jariñu, ngir xasida ak soññee la. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man iqtada bi hadiyihim ila yawmi ddin. Amma ba'd, fa hadhihi alqasida allafaha akhukum fi llah Muhammadun al amin Jaay xaadimul muslimin, wa rattabaha ala xurufi bayti zakat mushajji'an wa mustahsinan hadhihi almubadara alislamiyya wal insaniyya allati ajaadaha alxalifatu alaam liltariqa almuridiyya, wa hiya baytu zakat, wallati min ihda alinjazat almujassama fi xilafatihi almaymuna li ajli maslahati al umma alislamiyya fi Sénégal xaasa wa fi alaalami amma. Ginnaaw bi ñu tuddee Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek, ci gàttal dañoo wax ni xasida gi ki ko def mooy seen mbokk ci Yàlla, muy Mouhamadou Lamine Ndiaye mi nga xam bëggu la nekk lu dul rek di surgëb jullit ñi fu ñu mën di nekk. Mu doon xasida goo xam ni nag daf ko composé ci arafi baytu zakat, arafu ci ne mu woy ci. Muy xasida goo xam dañ ci encouragé ak di ci saluer, di ci saluer bu baax a baax initiative bi nga xam ni initiative islamique la, waaye initiative humanitaire la, muy bi nga xam ni Cheikh Mouhamadoul Mountakha amal na ko te ànd ci waa Touba ca kanam. Mu bokk ci benn ci initiative yi nga xam ni def nañ ko ci xilaafaam gu màgg gu tedd gu barkeel gi, ndax du baytu zakat rek moom lañ fi def, waaye yeneen ak yeneen ak yeneen def nañ ko. Su ko defee bayit bu njëkk bi dañoo wax ni baabu zakati mufattaxun wa yuraxibu bil aghniyaa al muslimina wa yatlubu. Ñu wax ni Ah, buntub asaka de ubbi nañ ko. Buntub asaka lu ñu ubbi la te yamul ci ñu ubbi ko, waaye mi ngi dalal mbooleem boroom alal yi nga xam ni dañoo àgg ci li ñuy wax alxina ba war a mën a génne asaka te di jullit. Mi ngi leen di dalal, waaye yamul ci dalal leen, waaye mi ngi sàkku ci ñoom ñu indi asaka. Mu wax ni: yaa ayyuhal jawaadu yaa ahla thara inna al xalifata fi zakati yuraxibu. Eey yow aji tabe ji, waaye eey yow mi nga xam ni yéen ñi nga xam ni da ngeen di boroomi koom, na ngeen xam ni xalifa bi muy Cheikh Mamadou Mountakha nekk na koo xam ni fi mu ne mi ngi xemmem loo ñépp ak di soññ ñépp, di leen xirtal ci li nga xam ni mooy azaka. Mu wax ni: tasdaadu amwaalul muzakki maalahu wa yutahiru llahu alfuaada fa yanjubu. Amul sikki sàkka ci ni alalu aji azakaal alalam, aji azakaal alalam, amul sikki sàkka ci ni alalam dafay dolleeku, te it Yàlla dafay laabal ab xolam, mu mujj nekk ku baax, ku set, ku sell, ni ko Alquranul Karim waxe: xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Ma wax ni kon: ayna almuzakkuuna alladina nisaabuhum qad tamma baytun lizakati almatlabu. Waa ana ñi nga xam ni dañuy génne azaka, te mooy gaa yi nga xam ni seen nisaab mat na. Loolu duñ ci guddal, incha Allahu taala boroom xam-xam yi war a waxtaane azaka dinañ leeral lan mooy nisaab ak xeet yi mu am ak façon nisaab yi am. Ma ni nag ana ñi nga xam ne nii dañuy génne azaka te seen nisaab mat, nañu xam ni kat kërug azaka mooy sàkkuteef gi ñuy sàkku ñu def ko fa. Labbu nidaan yus'idu alfuqaraa man minkum iza tamma nisaabu sa yajlubu. Ma daal di wax ni wuyu leen kon woote boo xam ni, waaw, wuyu leen woote boo xam ne nii dafay texeel, dafay satisfaire ñi nga xam ne ay pauvre lañ, ay woy ñàkk lañu. Wuyu leen woote boobu, képp koo xam ne nii sa nisaab mat na daal, ñoo ngi sàkku ci yow la nga yor nga indi ko def ko ci baytu zakat. Ci gàttal daal xasida gi noonu la continuer: zeynu shu'ubi huwa taawunu baynahum wa bihi alfaqiru yanaalu ayshan yaxsabu. Waaw, ñu wax ni peuple yépp daal nañu xam ni la leen di taaral, di leen may doole, mooy dimbalante ci seen diggante, te mooy tax tamit faqir yay dund ca peuple boobu seenu dund mën a nekk dund gu naat gu neex. Zanat xalifatana bashashatu wajhihi min rahmatin fal muntaqa la muhazzabu. Ma wax ni Cheikh Mamadou Muntaqa mii day li nga xam ne nii mooy taaru kanamam ak mbégte kanamam li nga xam ni ci yërmande lay jóge, nañu xam ni moom ku yërëm ñi nga xam ne nii ay woy ñàkk lañu, te moom it ku ñu waajal la, moom Cheikh Mamadou Muntaqa. Kam min kaibin aw faqirin aw yatimin jaahu fa aanahu la yakabu. Ñaata ci aji tiis ku nekk ci jafe-jafe ami problème, ñaata ci way ñàkk, ñaata ci yatiim ñoo ko dikke moom Cheikh Mamadou Muntaqa mu dimbali leen ba amatuñu wenn tiis. Te loolu bu yàggul rek woote bi mu woote ni soxlawuma kuy joxe waaye kuy laaj laa soxla, loola seede la ci. Ma daal di koy tëje ñaari bay di wax ni: afkaaruhu anil xalifata fil watan wa li sha'bihi dawran kabiran talabu. Ay xalaatam, ki ma jubloo wax mooy Cheikh Mamadou Muntaqa, xalaatam yépp ci réew mi ak peuple bi dëkk ci réewu Sénégal, mi ngi jouer rôle bu ama am solo ci li nga xam ne ni mooy peuple Sénégal. Taaja salaatillahu albasahu nabi bi salaamihi ma daama xarfun yuktabu. Kon nag maa ngi ñaan mbaxanem sëlmal, julli ak sëlmal, Yàlla na ko Yàlla solal yonent Yàlla Muhammad mu ànd ak jàmm. Li feeg rek ab bindkat a ngi bind li nga xam ne nii mooy aw xaraf ci fooy. Loolu mooy xasida gi nga xam ni bi ñu déggee li nga xam ni mooy lancement wu baytu zakat, suñu xel dafa daal di jëm ci ñu yëkkati suñu xalima daal di ciy liggéeyal ak Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Su ko defee ñu ngi sant bu baax waa Touba ca kanam, di saluer seen liggéey, di ñaanal borom bi subhanahu wa taala teg leen loxo. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha Allah, jërëjëf. Yàlla na suñu borom fay la tuyaaba ci barkeb Cheikhul Khadim. Kon dañuy njëkkanteeg waxtu wi rek, dañuy jëbal kàddu gi sëriñ Mamor Amdi mu présenté sëriñ Makhtar Ka mi war a def waxtaan wu am solo bi jëm ci wàllu zakat. Kon sëñ Mamor, Bismillah.
A'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñoo ngi nuyu bu baax mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi fi teew yépp, di ko tàmbalee ci kilifa yi nga xam ne ñooy kilifay jotaay bi, di sof rek kon ci mbokk yi nga xam ne ñoo jiitu woon ci programme bi ngir ginnaaw waxtu mi ngi ñuy dab. Xam naa balaa ñoo jublu ci loolu rek ñu tudd aslëf ci yenn ci délégation yi nga xam ne teew nañ fi, bu ci kanamee ñu jàllale ñu mottali ko incha allah. Serigne Saliou Mbacke moom Serigne Mourtada bokk ci kuréel gi ñëw na ànd ak Serigne Sidi Ahmad Mbacke ak Serigne Harouna ñuy ay rakkam. Serigne Omar Bousso di xalifa Serigne Mbacke Bousso ñëw na teew ci jotaay bi. Serigne Hamidou Mbacke Darou Salaam, Serigne Maam Thierno Mbacke Darou Salaam ak Serigne Khadim Mbacke ñëw nañu teew. Serigne Mouhamadou Lamine Ndiaye, Serigne Abdourahmane Dieng, monsieur Dieye ak monsieur Gaye ñëw nañ teewal fi waa PAMECAS. Serigne Mbaye Dieng di président conseil communal de la jeunesse bu Mbacke ñëw na fi. Serigne Sidi Dieng di directeur institut Mame Diarra. Serigne Moustapha Sylla ak Serigne Ousmane Ka ñëw nañ teewal fi daayiratu Matlabul Fawzeyni. Serigne Fallou Xuma ak Serigne Mbacke Diba ak Serigne Pape Mor Diop ñoom it ñëw nañ ci jotaay bi. Serigne Bassirou Mbacke Anta Niang di xalifa borom Daarul Muxti radiyallahu anhu moom it yable na fi. Serigne Mouhamadou moom Serigne Bassirou Abdoul Khoudous ak Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Daarul Muxti ñoo ñëw teewal ko. Waa Safinatul Aman Serigne Mouhamadou Lo Ngaabu yabal na fi Serigne Ahmadou Jaxate ak Serigne Modou Fall. Serigne Abdourahmane Niang moom it jóge na ca Gédé ñëw teew fii ci biir jotaay bi, mi ngi ànd ak ñun. Serigne imam Serigne Hamad Bousso di imaamu jumaay Masalikul Jinaan ca Mbàkke ñëw na ànd ak imam Serigne Mbàkke Bousso rakkam. Délégation Serigne Modou Xabaan Fallu mi nga xam ne moom la Serigne bi dénk lépp lu jëm ci njàngalam alxuraan ci dëkk bi, moom it yabal na fi Serigne Xaali Jaxate ak Serigne Ibrahima Si ak Serigne Mbàkke Modou ak ñi ñu àndal ñu ñëw teew ci jotaay bi. Serigne Modou Mor Mbàkke Mbampana moom it ñëw na teew fi. Guy Mbind Serigne Cheikh Bara Karim imam ñëw na ànd ak Serigne Sidi Abdoul Aziz ak Serigne Moustapha Abdoul Latif Mbàkke. Xam naa dañ koy yemale foofu, bu kàddu gi dellusee ñu mottali ñi nga xam ne ñoo ci des, ndax délégation yi des na yeneen. Xam naa kon ngir njëkkanteeg waxtu wi rek dañuy jàll ci tomb bi nga xam ne moo ci topp, te mooy waxtaan wi nga xam ne Serigne Sidi Muxtaar Ka moo koy def. Serigne Sidi Muxtaar Ka nag di koo xam ne du ku ñuy présenté fenn ci réew mi, waaye rawatina fii ci Touba, muy boroom xam-xam bu mag, di ku ñu xam ci jotaayu xam-xam yi ak jotaayu diine fii ci yoon wi. Muy boroom xam-xam bu mag, féete ma nii ci sama ndeyjoor, moo war a amal waxtaan wi. Waxtaan wi nag ginnaaw li ñu fi dajale mooy kër asaka yi, kon moom mi ngi li muy waxtaane mi ngi jëm ci asaka ci boppam. Asaka ban wàccuwaay la am ci lislaam, ban njëriñ la am ci ki koy joxe ak ki ñu koy jox, ban njëriñ la am ci askan wi ak lu jëm ci loolu. Cheikh Sidi Muxtaar Ka loolu la war a waxtaanee. Kon balaa ñoo mottali des ci délégation yi rek ñu jox ko moom mu yëkkati ci kàddu. Ci loolu nag ñuy wax ne Serigne Hamidou Mbacke ak Serigne Thierno Mbacke ñëw nañ jóge Daaru Salaam teewal fi Serigne Abo Mbacke xalifa Serigne Modou Mamoun. Kon ñu jël kàddu ko jox ko Cheikh Sidi Muxtaar Ka mi nga xam ne moo war a waxtaanee lu jëm ci asaka ak njariñ yi am ak wàccuwaay yi am ci biir l'islam. Bismillah. Kon Cheikh Sidi Muxtaar moo ñuy defal waxtaan wi mu jëm ci asaka ci diirub 20 minutes incha allah.
Bismillahi irrahmani irrahim.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man walah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokk yi, ginnaaw bi ñu sante sunu borom, julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, da ciy jiital kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoo toog ci jataay bi, taaral ko lool. Di sof sunu kàddu rek ci kàddu ko Sëriñ Mamor Mbakke Moustapha Fallilu, di wax ne azaka, baat bi wolof di ko wax azaka, mi ngi jóge ci baatub arab bi ñu wax azakaatu. Azakaatu nag li muy firi mooy yokku, dolliku, barke ak set. Kon li muy firi lépp yiw la, lépp lu baax la. Azaka nag nañu xam ne alquran wax na ci, sunna yonent bi wax na ci, boroom xam-xam yépp maase nañ wax ci. Alquran nee na farata la, sunna nee na farata la, boroom xam-xam yi nee ñu farata la. Alquran moom foo jàng gis sunu boroom di wax ci azaka. Dafa mel ni sax azaka ak julli dañuy ay cheikh. Néew na lu ñuy wax ci julli te du ca tofal azaka. Wa aqimu salaata wa aatu zakata warka'u ma'a raki'in. Kon alquran wax na ko. Sunna dafa am bis Jibril soppiku jëmmi nit ñëw ci Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam di ko laaj, muy tontu. Waaye ba mu ko laajee ne ko lan mooy lislaam, mu di ko tontu ne ko mooy nga seere ne yàlla rek mooy yàlla, Muhammad mooy ab yonentam, ngay taxawal julli, da caa teg ngay joxe asaka. Ak nag xadis yu bare bare bari. Boroom xam-xam yépp itam maase nañ ci ne azaka ponk la ci ponk lislaam. Lislaam bu doon mbaar moo xam ne ay jën ñoo ko yenu, juróomi jën yi ko yenu, asaka ci la bokk. Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne nag lu yàlla wax loola la wax, lu yonent bi wax loola la wax, lu boroom xam-xam yi daje wax ko loola la wax, moom itam nee na azaka ponkub lislaam la. Islaamukum yaa ayyuha sigaaru liman lahu dunya wa tilka daaru dhikrul ilahi wa salaatun wa siyaam xajjun zakatun. Kon nag yàlla wax na ko, yonent bi wax na ko, boroom xam-xam yi wax nañ ko, sëriñ bi ñëw feddali lañu wax. Asaka nag du caagéene day loo xam ne nit ki da koy jël ci coobareem, ci mbaaxam wala ci jomba ñaawam di ko jox ña ko soob. Déedéet, day loo xam ne sunu borom moo ko tëral te da cee gàll ab yar. Neexaluñ ci kenn, dañ cee gàll ab yar ngir bëgg mu lijjanti yu bari. Lu mel ni ñàkk mën na koo wàññi, lu mel ni ñàkk liggéey mën na koo wàññi, lu mel ni jirim yi ak baayo yi mën na fomp seeni ronkoñ, lu mel ni ñi amul dara lañu jàpp mën na leen a jàppale. Moom daal crise économique sociale yi nga xam ne moom la nit ñi di jànkoonteel, asaka mën na ko wàññi.
Yàlla nag moo sàkk nit ñi wuutale leen, ñi njool, ñi gàtt, ñi xees, ñi ñuul. Noonu la wuutalee seeni man-man ak seeni am-am. Ñi dañuy am lu bari, ñi am lu diggu doomu, ñi am tuuti. Moo tax Yàlla ne wallahu faddala baadakum ala baadin fi rizq. Ab jullit nag bokk na ci melo yañ koy tagge mooy muy joxe azaka. Hudan wa bushra lil muminin alladina yuqimuuna alsalata wa yu'tuuna alzakata wa hum bil axirati hum yuqinuun. Jullit bokk na ci melokaan yiñ koy tagge mooy ab joxekatu azaka la. Niki noonu yéefar bokk na ci liñ koy xase mooy du joxe azaka. Fa waylun lil mushrikin alladina la yu'tuuna zaka wa hum bil axirati hum kafirun. Azaka nag soo dee bay ba am lu mat nisaab war nga koo génne. Boo dee sàmm ba am nisaab war nga koo génne. Boo dee commerce ba am nisaab war nga koo génne. Moom daal soo amee alal joo xam ne am na ren ba déwén, bu dul mbay ak sàmm, bu dul mbay, alal jeneen ju mën a doon ren ba déwén tam mat nisaab, da nga ko war a joxe. Ñañ koy jox nag Yàllaa ko waxal boppam. Yàlla bàyyiwu ko yonent bi, bàyyiwu ko kenn, moo leen lim muy juróom-ñetti xeeti nit yoo xam ne ñoom la ñuy jox azaka. Képp ku weddi nag ne asaka warul, asaka du farata, asaka du ponk bu lislaam, képp ko ko weddi da ngay génn ci lislaam. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Képp koo xam ne tam am nga loo joxe asaka waaye da nga gàntu, da nga lànk, da nga am daani Yàlla, da nga am ay daan ci àdduna, waaye da nga am ay daan ci àllaaxira. Bokk na ci daani àdduna yi, yonent bi nee na nit ñoo xam ne dañoo lànk ne duñ joxe asaka, suñ borom dana leen nattoo bekkoor. Am na fu mu waxe ne burul woon ak bahima yi, muy fas yeeg nag yeeg xar yi ak bëy yi, burul woon ak ñoom kon sax dootu taw, ndax jéppi gum leen jéppi. Waxaat na ne képp koo xam ne dangaa génne asaka ngir sàkku toyaabo ak njekk, da nga am toyaabo. Ku lànk nag ne doo ko génne, dañ koy foqar ca ci yow, xaaj sa alal ca digg ba, foqar ci ko ba nga xam ne mbirum Yàlla du caaxaan. Kon gis nga ne asaka soo ko gàntoo da nga am daani àdduna. Bu dee sax ab gox wala mbooloo mu gàntu ne duñ joxe asaka, bu doon jamono joo xam lislaam mooy àtte, dañuy xeex ak ñoom, ndax Abu Bakr defoon na ko. Kon nag daane Yàlla yi ci àdduna mooy yooyu, waaye su àllaaxira nag képp koo xam ne dafa gàntu ne du joxe asaka, lu la ca suñu borom wax ci tëkku ki dul jox asaka, daw na yaram te itam diis na lool. Buñ dee joxe asaka nag, li tax ñu koy def la ci jiitu mooy day santaaneeb sunu borom, te ab jullit dafa war a ngéejoo jëfe santaaneeb sunu borom. Ba ca tegee moo di soo dee génne asaka day wane ne sa alal yaa ko moom, waaye moomu la. Am na ñoo xam ne seen alal moo leen moom, yow nag dangaa fexe ba moom sa alal. Boo dee joxe asaka day fóot sa bakkan, fóot sa xol ci jàngoroy nay. Te Yàlla nee na képp koo xam ne mucc nga ci jàngoroy nay, ñooñu ñooy ña texe. Wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Boo dee joxe asaka tam dalay tàggat, dalay jàngal joxe. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Te ab jullit rawatina taalibe bi dafa war a tàggatu ba tàmm joxe. Boo dee joxe asaka gis ci sawet koo xam ne moom du ko joxe te yor lu ne gàññ, mën na la ëppale, bum la jaaxal, ndax da ngay xam ne alal bonut baaxut. Alal lañ cay def mooy baax wala mu bon. Te Yàlla yow mi ci def lu baax yow la am soxla, waaye ka cay def leneen amu ca soxla. Kullan numiddu haula wa haula min ataai rabbik wa ma kaana ataau rabbika mahdura. Soo dee Joxe asaka na nga xam ne yaa ngi sant Yàlla, ndax sa jëmm ji soo dee ñaq ngir Yàlla yaa ngi sant Yàlla, waaye sa alal ji itam soo dee ñuqi ngir Yàlla yaa ngi sant Yàlla. Kon boole ñaq ak ñuqi mooy melow jullit, mooy melow taalibe. Na nga xam ne tam asa alal ji nga am dañu la ko dénk. Jullit day gëm ne lim yor alal Yàlla la. Wa anfiqu mimma ja'alakum mustaxlafina fihi. Yàlla dala dénk, kon nag lim la dénk lam la ci sant da nga ko war a def. Soo dee joxe asaka tam day sàmm sa alal, da koy wattu, ndax yonent bi neen xassinu amwaalakum bi sadaqa. Boo dee joxe asaka tam sa alal day sakkan, day yokk, ndax di ko wute num la neexe, di ko jal, defe ne soo ko jalee da nga koy jël, booba xamoo mbirum sunu borom. Wa ma aataytum min riban li yarbu fi amwali nnaas fala yarbu inda Allah. Kon Yàlla nag moom la nga jox Yàlla rek mooy sakkan. Soo dee joxe asaka day tax nit ñi dañ lay bëgg, ndax nit ki su ko wóore ne soo amee mu am, soo yokkoo mu yokk, dalay ñaanal, te itam dalay yéene la nga yore. Da nga gis koo xam ne day jox ku néew doole, mu ne ko li ci des Yàlla na barkeel, ñaan ga mu tibbe ci xolam, su ko Yàlla nangoo amaana Yàlla bàyyi la fi te bàyyee la ak sa alal. Wa amma ma yanfa'u nnaasa fa yamkusu fil ard. Moo tax sëriñ boo waxoon ne min aqtinamuna du'a al fuqara ma al masakin liman qad sabara. Boo dee liggéey nag nu la soob wuute alal, doo seet lu dagan, doo seet lu lew, noo ko amee baax na. Defe ne boo ca génnee asaka wala nga cay sarxe suñ borom dana ca am soxla, déedéet. Yàlla lu sell lay nangu, te alal ju xaraam sunu borom du ko nangu. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Soo yoree sa alal mu laatu, wala nga gis alali keneen mu laatu, baye boo nga xam ne la tax mu laatu moom moo ko def, ndax ñàkk a joxe asaka day sànk alal. Xadis nee na ma talifa maalun fi barrin wala fi baxrin illa bi xabsi zaka. Kon foo dégg alal ju yàqu, baye boo nga mën a waat ne ñàkk génne asaka moo ko waral. Wala ka yàqule bu dee génne itam ma nga dend ak ñoo xam ne ñoom duñ génne asaka, te ñax gu wow day lakk ñax gu tooy. Asaka bokk na ci li muy jariñ nit ñi bu ñu xëyee di dang-dangi di testesi ngir lu ñu am, day tax duñu tal seen borom, duñu tala jaamu Yàlla. Kon fexe ba ñu tal Yàlla nag mooy nga di leen geesu, ñi am di geesu ñi amul. Ñi amul bu ñu am, bu ñu boolee mucc ak xéewal rek dañuy tal Yàlla. Mucc ak xéewal képp ko ko am da ngay tal Yàlla. Fal ya'budu rabba hadha al bayt alladi at'amahum min ju'in wa amanahum min xawf. Kon mucc ak mos soo ko boolee rek da ngay tal Yàlla. Kon nañu dimbali ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw ndax ñu tala jaamu Yàlla. Soo dee joxe asakatam nit ki nga koy jox day tax du la soxare li nga am, ndax yor lu ne gàññ dend ak koo xam ne loxoom jotul ginnaawam te doo ko geesu, su amul ndimbalul Yàlla mën naa laa añaane la nga xam ne moom nga am. Asak suñ ko dee génne dana saafara lu bare bare bare. Dama ciy tënk rek nit koo xam ne kii jàppoon na ne dundam gépp surga lay doon, ñu jàppale ko ba mu doon njaatike, loolu asaka mën na ko. Yalwaan asaka mën na ko wàññi. Ñàkk liggéey asaka mën na ko saafara. Ñàkk bëgg a sampu kër mu tëla, asaka mën na koo saafara. Ku amul fu mu dëkk, amul fu mu fanaan, asaka mën na koo saafare. Ku liggéeyam yàqu, asaka mën na koo saafara. Bokk gu yàqu tam asaka mën na koo saafara. Ndax li ma wax léegi, su fekkente ne doo geesu say bokk, mbañeel mën naa dox seen diggante, waaye soo ko dee joxe seen diggante mën naa ratax. Kon nag mbooloo mi nga xam ne ñoo jóg ngir jàpp ci liggéeyub lislaam bi mu jëm ci asaka, mat nañoo Geesu te mat nañoo bàyyi xel. Te li sëñ Mamoor doon wax léegi, li ñu wax waqfu mat naa fonk, mooy da ngay am alal nga tabax immeuble bu mag, building bu mag, tabax ko ne jox naa ko Yàlla, su ma faatoo kenn du ko donn. Su ko defee la cay ruus ñu koy jox kër asaka yi, mu jàppee ko ci liggéeyu Touba ca kanam. Wala nga am tool boo xam ne mat na 200 hectares, nga clôturer ko, aménager ko ba mel na mu war a mel, nga ne jox naa ko kër asaka yi, waqf laa ko def, su ma faatoo kenn du ma ko donn, la fay ruuse ñu koy boole ci liggéeyu Touba ca kanam. Wala nga jënd ay camion yu bari ñuy liggéey, nga ne lu ci ruuse jox naa ko Touba ca kanam, muy waqf. Yooyu ay mbir la yoo xam ne mat naa boole ci liggéey bi, ndax lislaam moo ko santaane. Kon nag Yàlla mi nga xam ne moo tax Touba ca kanam di xëy di gont, di soññ nit ñi, di dajale lu mu am di ko def ci liggéeyub lislaam bi ci keppaaruk Cheikhul Khadim gi. Ci biir loola këruk asaka yi sosu ci ndigalul Sëriñ Muntaxa, te biir na ma ne Sëriñ Muntaxa talam ak manam ak jotam su ko ko mayoon moo koy téyel boppam, waaye du ko dénk kenn. Gannaaw nag seet na loxo yu ko doy yu set mu jox leen ko. Kon nag mbokki taalibe bi yëpp xam ne lu ci waaye def ci këru asaka yi, incha allahu ñoom danañu ko saytu ba jox ko ña ko yelloo, ndax dajale alal yomb na, waaye amaana nga weesu ña koy yelloo wala nga jox ko koo xam ne yelloowu ko. Kon ñu ngi gërëm di sant. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Ok, jërëjëf Cheikh.
Jërëjëf Sëriñ Makhtar Ka. Dañuy dalloowaat kàddu gi rek sëñ Mamor Amdi mu présenté sëñ Mbàkke Abdourahman mi war a def waxtaan wi jëm ci kër asaka yi. Waaye njëkk loolu rek ñu ngi leen di xamal ne yéen a ngi en direct ci Walfadjri FM, Sud FM, Zik FM, Lamfal FM, UCAB FM, Benno FM, Lamfal TV mi ngi koy jàllale en direct, Al Mouridiya TV mi ngi koy jàllale en direct, Bichri TV mu ngi koy jàllale en direct, Touba Monde bi TV ak groupe communication Xassida online ak site yu bari yoo xam ne ñi ngi féete Touba. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ñu ànd ak Touba ca kanam ci këru asaka yi. Kon sëñ Mamour Amdi, bismillah.
Waaw kay, jërëjëf Cheikh Sidi Muxtaar, ñoo ngi lay sant bu baax. Mu doon waxtaan ci asaka ci boppam ji nga xam ne moo ñu fi dajale rek ak wàccuwaay bi mu am ci diine. Waxtu yi tënk na ko, waaye nag li muy gàtt-gàtt wax na ci asaka wàccuwaay bi mu am ci diine ak atte bi mu am ci biir lislaam. Wax na it aslëf ci njariñ yi nga xam ne génne asaka am na ko ci ki koy génne moom ci boppam, waaye ak ci ñim koy jox ak ci askan wi nga xam ne rek ñoo bokk nekk ci benn barab. Soññee na it ci lépp lu jëm ci waqf, te mooy taxawal dara te Yàlla rek tax, jébbale ko te Yàlla rek tax, loolu it soññee na ci. Wax na it njariñ yu bari yi nga xam ne ñoo nekk ci nos lu jëm ci asaka ba di ko génne di ko jox ñi nga xam ne ñoo ko yeyoo. Loolu lépp jëm ci li nga xam ne rek moo tax sëriñ bi Cheikh Mountakha, Yàlla na fi yàgg te wér, mu taxawal lii di kër asaka yi. Kon Cheikh Sidi Mokhtar, ñi ngi lay sant bu baax. Dañu ko tënk sax ne waroon naa gën a yaatal. Ba léegi ci délégation yi rek ñuy wax ne sëriñ Balla Thiam Touba Gold mi ngi fi, sëriñ Mamoudou Sow al imam di imam jumaay Touba ju mag ji jógee ca Gédé ñëw na teew fii ci jotaay bi, sëriñ Xaadim Mbàkke Aliyu ak sëriñ Alla Ñang ñëw nañ fi teew fii ci turu mairie bu Touba, sëriñ Bachir Mbàkke Anta Ñang xalifa borom Daarul Muxti yónnee na fi délégation boo xam ne mi ngi nekk ci njiitul sëriñ Amsa Mbàkke moom sëriñ Bachir Mbàkke Anta Ñang ak sëriñ Mouhamad moom sëriñ Bachiru Abdul Xuddus ak sëriñ Ahmadou Mbàkke Daarul Muxti. Sëriñ Moustapha Mbàkke Omar moom it mi ngi teew ci jotaay bi. Xam Cheikh Moustapha Mbàkke Omar moom it mi ngi teew ci jotaay bi. Kon ñu wéyal noonu rek, bu kàddu gi ñëwee ñu mottaliwaat ko. Kon ngir bañ a guddal rek dañuy jox Oustaz Sëriñ Mbàkke Abdourahmane, moom nag moo ñuy présenté, maanaam mooy def ab xamle ci kuréel gii nga xam ne moo taxaw, muy kuréelu kër asaka yi.
Lu ko tax a jóg, lu ko tax a taxaw, ak ci ganaanam lay liggéeyee, ak ci ponk yi nga xam ne yépp rek ñoo ko taw ba mu taxaw, ci xamle gu gàtt ci diiru 10 minute ak 5. Kon Oustaz Serigne Mbacke Abdourahmane dana ci présenté li nga xam ne mooy kër asaka yi. Bismillah. Mu taalal ko micro bi, sëñ bi nekk ci régie bi foofu, mu taalal ko micro bi.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi ajmain. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi nuyu kilifa yépp, di leen ziyaara, di yëkkati kàddu gi ci ndigalul kilifa yi ngir leeral lu jëm ci këru asaka yi nga xam ne moo tax mbokk yi daje fi, te lépp tegu ci ndigalul Mawlana Cheikh Muhammadunil Muntaqa xafizahu llahu taala wa raa, mi jox ndigal waa Tuuba ca kanam ngir ñu taxawal kër gi, saytu ko ndax solo si mu am. Te Serigne Cheikh Sidi Muxtaar Ka wax na léegi wàccuwaay wi asaka am ci lislaam, kon di ponk ci ponki lislaam yi, muy loo xam ne kon ab jullit mënu koo ñàkk. Ni ñu amee ay jàkka ak i jumaa yu ñuy jullee, am ay kuréel yu taxaw nit ñi dem Makka ak dikk, bu Ramadan dikkee ñu koy taxaw di ko saytu, noonu la aj Makka it la asaka it war a amee ay taxawaay. Dëgg la, nit ñaa ngi koy def wala boog ñu bari ci ñoom seen kem kàttan, waaye da di jaamu Yàlla goo xam ne du nu la neex nga koy defee. Yàlla mi moom jaam ñi moo santaane ñu génne asaka, moo wax niñ koy génnee, moo wax kañ lañ koy génne, moo wax buñ ko génnee nuñ koy def. Te loolu lu ci nit wàcc rek farata ji teggi googu, bala laa farata ji teggi ko nga sàmm matal sart yi. Kon muy lu am solo loo xam ne kon kër goo xam ne day fas yéene dimbale jullit ñi ci ñi asaka war ñëpp, ñu fexe bañ xam ne asaka war na leen, ndax du ne ñëpp la war. Ñu fexe ba ñu xam ne ñii la asaka war, bul asaka waree it ñu xam kañ nga ko war a génne, boo koy génne noo koy génnee, boo ko génne ba noppi noo koy def. Kuréel gi ci loolu la fas yéene jàppalante ak jullit yépp nag. Mbooloo la moo xam ne it dañ ko tënk ci ñetti kuréel yoo xam ne ñoo saytu liggéey bi. Kuréel gu mag goo xam ne xalaat yi doxal liggéey bi ci ñoom lay bàyyi ko, ay kilifa tàmbalee ci ndaw yi xalif général des mourides ak kilifa ci yoon wi, ay borom xam-xam, ay opérateur économique, ay góor ak jigéen, ñépp ñoo xam ne seen xam-xam jëm na ci wàllu googu, danañ ne ci biir kuréel googa di teg seeni xalaat yoo xam ne ci la liggéey bi doxee. Loolu it di lu am solo ndax liggéey bi moo ko laaj. Amit geneen kuréel goo xam ne mooy yoonal liggéey bi, ndax mbirum jaamu Yàlla la. Lu yéene rafet rafet, lu xalaat jub-jub te dëppoo wute ne ko Yàlla bëggee du am njariñ. Kon kuréel googu nga xam moom la Serigne Salih Mbacké Mourtada jiite, liggéeyam mooy di xool liggéey bi, fexe ba lépp di tegu ci yoon. Ni ko lislaam santaane nañ ko génnee noonu, fi lislaam wax ne fa lañ ko war a joxee ñu koy joxe foofu. Kon incha allahu taala niñ fas a doxee mooy fu asaka war a génn wala fu mu war a dem, danañ fexe mu génn fa dem foofu. Lislaam lépp da ko rëdd mu leer. Jumtuwaay yi taxit ñu mën a génne asaka, kuréel gi dana fas yéene taxaw ba yépp am. Masail yi lëj yi nga xam ne ba fi mu ne nii soxla nañ ci ay leeral ba tey jii waxtu jot nit di la wax ne la mbir sàngam ñaata moo cay nisaab, kuréel gi fas na yéene yooyu yépp mu taxaw ba indi ci lu leer naññ. Yenn alal yi nga xam ne wuute da ci am asaka war na ceeg waru ci, ñu fexe ci indi taxawaay yu leer naññ ba dara dootul lënt. Ku asaka war dana xam ne asaka war na ko, danañ fexe ba mu xam ne nangam la war a génne.
Liggéey ba ca war lépp it buñ ko waree joxe nañ ko war a joxe ñu sàmmonteeg moom. Boo gisee mu taxaw bokk na ci dimbale nit ñi, ndax asaka sëriñ bi dañoo jàngaloon nañu bokk na ci ay tegginam ñett. Boo koy génn na ci sa xel dal, na ci sa xol sedd, du ay alamaan lu lay teg, waaye ndigalu Yàlla mi la xéewalal moo ne la compal ci li ma la jox, jox sa moroomu jàmm. Boo koy génne yëg-yëg boobu nga war koo am, xam ne Yàlla mënoon na laa boole ci ñiy jox asaka waaye boole wula ci. Kon yow da ngay ànd ak xol bu sedd ak sant Yàlla. Nee na it buñ koy génnee na nga ko génne ci li gën ci sa alal. Loolu it kër gi dara jàppale nit ñi ba bu ñuy génne asaka fexe ba génne la gën. Boo koy génne it na nga ko suturaal, lu mu gën a suturlu wu moo gën. Moo tax dañuy sopp nit ki buy génne asaka mu wut ko ca wuutu, bañ koo génneel boppam. Kon kër gi dañuy jàpp ne naib la ci ñi war a joxe asaka, mu wuutu leen ci joxe leen asaka ni ko lislaam santaane, ndax ñu mucc ci njistal mi nga xam ne sëriñ bi nee na day yàq diine. Kon loolu bokk na ci njëriñam. Kon kuréel googu nga xam ne mooy yoonal liggéey bi, fexe ba lépp tegu ci yoon, moom day teg bëtam ci liggéey bi. Lépp lu ñu war a def la ca lislaam bëgg na mu ko bëggee dana fexe ba mu leer leen. Du ca yam, waaye dana sol dàllam di joxe ay bind, di jàngale, di waare, di yeete. Fu ñu war a dem, ñu ñu war a jokkool danañ jokkoo ak ñoom ngir xamal leen solos asaka ak li ci aju ci ay njariñ, ba ñi ko xamutoon xam ko, ñi ci sawarutoon sawar ci, ñi ko daawul génne ñëpp di ko génne, ndax aw yiwu la. Bokk na ci sëriñ bi wax na ko léegi, sëriñ Sidi Muxtaar Ka, bokk na ci loru yu dal am réew muy bekkoor, te bokk na ci li koy waral ñàkk génne asaka cim réew. Kon saa buñ ko sàmmee jox ko akam, Yàlla mën nañu dimbale. Ñi ko war a génn ñëpp it di ko génne, ndax bare nañu asaka war te génne wuñ ko, wala nañ ko génne du nii. Gis nañ ba tey ay nit ñu war a génne xaalis dem jënde ko aw ñam wala leneen di ko séddale. Jàpp nga ne yaa ngi def lu am njariñ, te fekk boo taaraaroon mbir mi da nga xam ne la nga def yoon sant lu ko. Te jëfi jaamu Yàlla nanguwut làmbutu, nanguwut demee xel, dañuy bëgg nga demee ci ak ay texte yu leer yoo xam ne nañ la ko sante. Kon kër googu loolu mooy doon liggéeyam, fas yéenee jàppalanteeg jullit yi ci ñu génne asaka ci nañ ko war a génnee, di ko joxe nañ ko war a joxe. Kon na xel ni ñëpp daal ci ne it duñ jël alal mukk barab di ko yóbbu foo xam ne ñu ko aajowoo njàng fa ñu di ko toxal feneen. Xam nañ baax ne am na ci alal asaka yoo xam ne nanguwut toxal. Loolu lépp kuréel gi dana ko bàyyi xel ba fenn fu nekk alal ju fa jóge te war faa dem foofa lay demaat. Loolu it ñu ngi ko bàyyi, ñu ngi ci bàyyi loo xel mbokk yi. Amaat nag geneen kuréel goo xam ne moo yor liggéey bi, moo yor liggéey bi moom. Loolu waa Touba ca kanam ñoo ko yore, ndax ñoom la sëriñ bi dénk liggéey bi. Hay sharia moom ay boroomi xam-xam lañ yuy jàppalante ñoom, di leen teete, di leen saytul liggéey bi ba dara bañ ca wuuteeg lislaam, lépp di dëppoog lislaam ci nam gën a mate, ndax Sëriñ Tuubaa lépp luñ ko defal lam ca soxla mooy lu dëppoog diine, diine ji gën a mat, ji gën a rafet, ji gën a jaadu. Loolu lay taxaw. Waaye jëmmi Touba ca kanam nag ñooy saytu liggéey bi. Kon kuréel gi yor liggéey bi ñooñu ñoo war a dajale asaka yi, ginnaaw bu ñu leen leeralee yan waxtu lañu war dajale asaka, ndax ci lislaam asaka am nay waxtu, xeeti alal ju ne nit ku ne am nga waxtu woo am. Loolu lépp nag kuréel gi dana ci taxaw, joxe ci xalaat yi war a joxe. Bu ko defee ñi yor liggéey bi jël asaka yooyu, bu séddale ko jotee it ñu wax leen yoon wi ñu war a jaar, ñu jaar ca yoon woo séddale ko fa. Yu ci nekk tënk nañ lim ya ca war a dem, ñañ war a àndal ngir ñu mën a sottal liggéey bi. Bàyyi nañ ci xel bu baax baax it fi jamono toll ba ñi ko war a seq ñëpp dara ne ci biir kuréel googu. Lim léegi laaj ci ñuy contrôler, lim laaj ci ñuy ay gëstu. Waxoon naa sànq ci biir hay sharia bi nga xam ne moo yor yoonal gi, bokk na ci liggéeyam yenn masaa'il yi nga xam ne dafa dese leer wala day lëj wala ay gëstu yu yees bu amoon tey ñu war caa xam àtte bi lislaam, ñu fexe ba am ca lu leer naññi ci tegu ci xam-xam ba nga xam ne nii ku laajtee te ñu ma laa tontu. Naka noonu dana am kërug tontu ay laaj yu jëm ci asaka, nga xam ne fu waaye amati ab laaj loo soxlaati boo ko yónnee ci kër gi incha allahu taala dana tontu yoo xam ne mbooloo koy séq gëstu ko ba génn ca loo xam ne dana dal xelum ñëpp.
Li ñu def lépp nag ci nga mazhab Imam Malik bii nga xam ne moom la ñu sëriñ bi tënkoon, ci lañ koy tënk. Suñ koy génn it lu leer lu ko jar mooy tax ñu génn ko, waaye ci mazhab bi lay tënku. Kon ñu bàyyi xel loolu lépp baax, loolu lépp kuréel gi incha allah moo koy saytu, teg ko ci loxoy nag hay'a idaare bi nga xam ne moo ko war a doxal, ànd ko mbooloo mi di saytu plan yi, budget yi ñu war a def, di saytu it plan yi ñu teg par at di ci liggéey, lépp di tegu ci yoon, lépp di jariñ ba incha allahu taala diir bu gàtt ñu yëg ne asaka kat lii l'islam bëggoon ba tax mu santaane ñu di ko génne, nit ñi yëg ko. Ndax nit ñaa ngi koy génne waaye dafa mel ne jeexit ji feeñagut, ndax buñ ko joxee akam dëgg-dëgg danañ dem ba lépp lu lislaam soxlaate mën na ko taxawee. Xam nañ ci taarixu lislaam ay barab yoo xam ne ay jàngukaay yu mag tey jii ba tey jii ñu ngi dox seen cosaan, ay waqf yi Sëriñ Sidi Moxtaar ko doon wax ànd ak asaka ci lañ sukkandiku. Ay dongay daara yoo xam ne ay fuqara lañ, am ñu gàddu di leen jox asaka ngir ñu mën a toog jàng, di leen jëndal téere ngir ñu mën a jàng ba seenum jàng sotti, ñu doon ay borom xam-xam jëriñ réew mi lu ne. Tey mën nañu fexe ba jàngukaay yépp tey nit ñi seen xel mën a dal, ndax asaka ji dajee waqfu ñëw dolli ko ci, yooyu yëpp dana ko mën a saafara. Loolu daal mooy li nga xam ne moom la kërug asa yi bëgg a taxawee, ànd ko ci ñetti kuréel yooyu, muy majlisu a'la bi ak hay'a shar'iyya bi ak al majlisul idaari yi nga xam ne ñooy seq liggéey bi, fas yéene lépp jaar ci yoon te di ko teg ci ndigalul sëñ bi nga xam ne nee na joxe na ci ndigal te mi ngi koy ànd ak ñun. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Oustaz Serigne Mbacke Abdourahmane ci xamle bu tënk boobu mu doon def ci kër asaka yi ci boppam. Nag ñu mën koo tënk rek ne ni mu ko waxee mooy ñetti xaaj ci la xaajaloo. Benn bi nga xam ne moo yore lépp lu jëm ci saytu liggéey bi ak rëdd joxoñ yi nga xam ne ci la ñuy jaar, ak ñaareelu kuréel goo xam ne mooy hay'a shar'iyya bi nga xam ne lépp lu jëm ci liggéey bi moo koy yoonal ba mu dëppook lislaam, ak ñetteelu kuréel gi nga xam ne nag loolu ñu tër ñoom ñoo koy doxal, muy hay'a idaariya bi. Mu dolli ci it ne bi kër gi juddoo rek barab juddu na boo xam ne fépp fu jullit nekkati te am ab laaj bu jëm ci azaka, mën na koo yónnee te danañ ko ci tontu ci anam gu leer.
kon mën nañoo wàcc,
Kon ci loolu ba léegi rek ngir ñu wéyal, dañuy yëkkati kàddu gi jox ko suñu wayjur, suñu sëriñ, sëriñ Salih Mbacke moom Cheikh Mouhamadul Mourtada, moom mi nga xam ne benn ci ñetti kuréel yooyu Oustaz Serigne Mbacke Abdourahmane doon wax ci ne ci la kër gi tënku, muy li ñuy wax al hay'atu shar'iyya, muy kuréel gi nga xam ne mooy yoonal lépp lu jëm ci doxin wi. Sëriñ Salih mi moo ko jiite, moo boroom xam-xam yi mu ko àndal ak kilifa yi. Kon moom la ñuy jox kàddu gi sëriñ Salih mu sëriñ Mourtada ci mu yëkkati kàddu ci loolu, ñu doog a wéyal insha allahu taala. Ba tey ñuy sant ci délégation yi nga xam ne teew nañ fi. Serigne Cheikh Mbacke Omar mi ngi fi teew, Serigne Mouhamadou Lamine Diouf Hizbut Tarqiyyah ñëw na ànd ak télévision Al Mouridiya, ñu teewal fi waa Hizbut Tarqiyyah. Serigne Sène, Serigne Seyni Dieng mook Serigne Modou Mbacke Lo ñëw nañ ànd ak ay délégué yu bokk ci délégué marché yi. Serigne Moussa Mbaye commerçant moom it ñëw na ànd ak mbokk commerçant yi, ñu teewal fi kuréelu commerçant yépp ak yeneen délégation yi ci topp rek. Xam naa danañ wéyal bu soob yàlla ñi nga xam ne ñoo fi teew bu kàddu gi dellusee. Xam naa kon ñu jox kàddu gi rek Serigne Salih Mbacke mu Serigne Mourtada mu yëkkati ay kàddu.
A'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamaaleykum mbokk yu tedd yi, ginnaaw bu ñu nuyoo mbooleem ñi fi teew, ñu ngi jiital ci sunu nuyoo Sëriñ Mountakha mi nga xam ne mooy xalifa général des mourides, di ko ñaanal sunu borom mu sàmmal ñu ko, dëgëral ñu ko, may ko wér ak jàmm, may ko dëppale ko, defal ko tawfeex ba mbooleem semb yi nga xam ne sembal na ko Sëriñ Tuubaa, sembal ko lislaam, mu man ko àggale ñu ànd ko moom. Ginnaaw bu ñu ko nuyoo, ñu ngi nuyu itam waa Touba ca kanam ci njiitul Sëriñ Habib Mbacké ak Sëriñ Abdul Fatah Gueye ak Sëriñ Abdul Ahad Habib ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo leen di jàppale. Di leen wax sunu mbégte ak sunu cant ci ñoom.
Ci ni nga xam ne ñoom lañ yoree Touba ca kanam, ndax ku nekk xam na ne biñ ko yoree yàggul, waaye diir ci diir bu gàtt boobu réalisé nañ fi réalisation yoo xam ne ni yeneen organisation am na fi ba judd na fi ba jóge fi te deful fukkeelu lenn ci loolu ñu def. Loolu nag li leen ko may mooy organisation bu rafet ak fexe ba nit ñi wóolu leen ci liñ leen di jox, ñu xam fi ñu koy def di ko gis. Kon loolu ñoom ñu ngi leen di ndokkee ci loolu, leen sant bu baax a baax. Ginnaaw loolu ñuy nuyu mbooleem kilifa yi nga xam ne ni teew nañ ci jotaayu tey bi ànd ak ñun liggéey bi. Ma ci tudd nag ñi nga xam ne ñooy moom lañ bokkal nekk ci këru asaka yi. Këru asaka yi nga xam ne Yàlla baaxee nañu bañ bokk ci ñoom, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di fàttali mbooloo mi rek ne zakat, man asaka ab ponk la ci lislaam boo xam ne sunu borom moo ko farataal ci jullit yi, maanaam moo farataal ci ñi man ñu génnee dara ci seeni alal jàppale ko ñi nga xam ne seen loxo jotuñu seen ginnaaw. Moom ci boppam itam moo wax ñañ ko war a jox, muy juróom-ñett ñoo xam ne tudd na leen ci alxuraan: innama sadaqaatu lil fuqaraa wal masakin wal aamilina alayha wal muwallafati qulubuhum fi riqaabi wal ghaarimin fi sabilillah. Sunu borom ci boppam moo leen tudd juróom-ñett ñooñu, war ne ñoom ñoo war a lekk asaka. Buñ xoolee nag bi lislaam jamono yi nga xam ne ni lislaam mooy àtte ci àdduna bi, bo loolu lislaam yemut yoona ko rek, waaye dafa wutoon ab kuréel boo xam ne ni ñoo daan dox di jëli asaka ci ñi ko war a joxe. Ñooñu ñoo doon ñetteelu ci ñoo ñett juróom-ñett yi mu tudd, ñetteel ba ñu tuddee al-aamiluna alayha. Ñooñu doon seen liggéey mooy ñuy dem ci ñi war a joxe asaka, seet lañ war a joxe, ñu ko génnee, ñu koy dajale fi béréb di ko jox ñu war a jox. Touba ci kanam taxawal ko, dafa mel ne daa dellu dundalaat sunna soosu, fexe ba lu amoon solo loolu nga xam ne amoon na ci lislaam, muy ñoo xam dañoo féetewoo di jëli asaka di ko jox ñu ko war a jox, mu fexe ba delloosi ko ci këru asaka yi nga xam ne moo am tey. Kon ñoom dafa mel ne seen liggéey mooy liggéeyu al-aamiluna alayha boobu nga xam ne suñu borom tuddoon na ko ci alxuraan. Li ma tax xam nag mooy Sénégal moom naka jekk nit ñi ñu ngi génne asaka, waaye li jafe-jafe bi ci am mooy dañ ko dawul seddale nañ ko war a dañ ko war a seddale. Ba gis nañ ne asaka li waroon jariñ dëgg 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 ci fexe ba dindi coono yi ñi nga xam ne yoruñu dara, ak itam différence bi am ci diggante ñi am ak ñi ñàkk, mu fexe ba loolu dañ. Mel na ne asaka ci yoon gi ñu koy génnee ak ni ñu ko doon joxee mënu woon a sottal loolu, te loolu bokkoon na ci ahdaaf yi nga xam ne nii moom moo taxoon ñu suñu borom santaane asaka. Kon nag dafa mel ni kër gi nga xam ne moom lañ tudde këru asaka tey, dafa mel ne dafa ñëw ci waxtoom, ndax liy liggéeyam dëgg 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 mooy fexe ba loolu mën a am. Ci loolu kon ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal ñu ay membre ci këru asaka yi, ñu ngi leen di wax ne sunu mission bi ñu sant mënta yomb, ndax li ëpp solo il faut que ñu taxaw ba nit ñi xam lan mooy asaka, fàttali itam ab ponk la ci lislaam boo xam ne nii ci moom lañ mën a fexe ba jële fi différence bi am ci diggante way ñàkk yi ak ñi nga xam ne nii dañoo seen loxo jot seen ginnaaw. Ci lañ mën a fexe itam ba ak bokkoo ak bëggante maanaam ci tabaxaatul umma. Ci lañ mën a fexe ba itam ñun ñu mën a bokk ci ñi nga xam ne danañ dundal rek ponk bu mag boobu nga xam ne suñu borom moo ko santaane, mu bokk ponk islam yi. Te itam mu doonoon ponk bu am solo boo xam ne moo fexoon ba liñ naan adala ijtimaaiya mën a am ci société bi. Kon maa ngi woote ci kaw minbar bii ma nekk, mbooleem jullit yi rawatina taalibe yi, ñoom ñëpp ñu ànd ak ñun ci fexe ba projet bii nga xam ne moom la ñu denk tamit bu dis a dis, ñu fexe ba sottal ko. Te mën naa ne projet bii kat bokk na ci yi gën a am solo tey jii nga xam ne yoonu murid ñu ngi koy taxawal, ndax li ko tax a jóg dëgg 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 mooy jàppale ñi nga xam ne amuñu doole, fexe ba dimbali leen, taxaw ci seen wet, fexe ba itam ponk bi nga xam ne ponk bu lislaam la. Te ku nekk xam na ne ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi moom rek lañ mas a gis ci ponk boo xam ni ay nit taxaw nañ bañ ko, ñu jël ngànnaay xeex ak ñoom ba dellu si leen. Kon dañ lay wane ne loolu ponk la bu am solo ci islaam. Kon nag maa ngi woo mbokki taalibe yépp ñu gën a jàpp ci këru asaka yi, ñu xam ne lii mission la boo xam ne am na ñu ko dénk, waaye nag bépp taalibe, bépp murid, bépp jullit am nga ci sa wàll, ndax fexe ba ñàkk jóge fi, nit ñi ku nekk nekk mbokk ak sa morom, Loolu yaakaar naa mission la boo xam ne mission jullit yëpp la. Kon ñu ngi ci woo di ak tënk suñu wax rek ci aaya bi nga xam ne Alxuraan moo ko waxoon ne saari'u ila maxfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawatu wal ardu u'iddat lil muttaqin allazina yunfiqun fi sarra'i wa dharra'i wal kaazimina al ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Kon ñu ngi woo ñëpp daal ñu xam ne kon liggéey baa ngi nii tàmbali na tey, waaye dafa tàmbali rek, ci kanam la lépp nag, na ñëpp jàpp, ku nekk ñëpp jàppee rek incha allah dañ ko mën a àggale fi ñu ko mën a àggale incha allah. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Sëriñ Saalih Mbàkke mu Cheikh Mourtada, jiite alhayatu charia bi nga xam ne benn la ci ñetti kuréel yi nga xam ne ñoo taw kër gi. Xam naa kon ñaari kàddu rek moo ci des incha allah ngir ñu njëkkante nag ak waxtu timis bi bala ñu cee àgg.
Waaw, balay boobu rek ñuy fàttalee ne waa Touba TV ñoom it ñu ngi koy def en direct. Presse locale bi tamit muy site internet yi ñoom it jàpp nañ ci liggéey bi ànd ko ak Touba ci kanam. Kon Touba ci kanam mu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ñuy xam le ne Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Abdou Khader ñu ngi koy xaar ci kanam tuuti mu war a ñëw. Kon sëñ Mamour am di ñu bàyyi la nga eggale kàddu gi incha allah.
Waaw koy jërëjëf. Bu ko defee kon ngir ñu njëkkanteeg waxtu wi rek, kàddu gi ci war a tege nag mooy kàddu Serigne Habibou Mbacke moom Serigne Mouhamadul Fadil. Balaa lool rek ñu wax ne bokk na ci délégation yi Serigne Sidi Ahmad Mbacke moom Serigne Abdoul Aziz Bara ak Serigne Cheikh Bara Mbacke Abdoul Karim teew nañu fi, ñu leen di sant bu baax. Kon ci loolu kàddu gi ci war a tege rek mooy kàddu Serigne Habibou Mbacke moom Cheikh Mouhamadul Fadil, di kilifa Touba ca kanam, di président d'honneur bi, am ci taxawaay yu am solo yoo xam ne ñëpp xam nañu ko. Kàddoom nag nee na Serigne Abdou Lahad Mbacke moom Serigne Habibou moo koy yëkkati. Kon xam naa ñun la ñu ñaan Serigne Abdou Lahad mu jege si nii rek ñëw ngir ñu mën a njëkkante ak waxtu timis bi, ndax li dox suñ diggante ak timis matul 20 minutes fi mu ne, te ñaari kàddu rek moo ci des, bii ak bi ci topp incha allah. Kon ñu jéem a njëkkante ak waxtu wi rek wala ñu fee timis a fekk. Kon ba léegi ñuy sant bu baax délégation yi nga xam ne teew nañ fi. Daayiratu Rawdu Rayaahin, Serigne Mor Bousso moo leen teewal, teew ci turu Cheikh Ahmad Badawi ak turu daayiratu Rawdu Rayaahin yépp. Serigne Abdou Lahad Bousso Thierno ñëw na moom it teew ci turu daayiratu Muxaddamatul Xidma bi nekk ci jumaay Touba, ànd ak Serigne Abdou Lahad Mbacke Mamas, Serigne Abdou Lahad Bousso Mamassa. Daayiratu Ashabul Janna bi nga xam ne mooy setal jumaay Touba ji, ñoom it teew nañ fi ci njiital Serigne Bassirou Bousso, indaale addiyee 4000 jox ko waa Touba ca kanam, ak yeneen délégation yi nga xam ne daañu ci del si incha allahu taala. Kon Serigne Abdou Lahad mooy yëkkati kàddu. Bokk na ci it Rabitatul Madaris al Qur'aniya, ñëw nañ ci njiital Serigne Khady Jaxate ak Serigne Jili Bousso, Serigne Khadim Touré ak Serigne Salih Gueye, ñoom it ñi ngi ci biir jotaay bi. Kon ñu jox Serigne Abdou Lahad Mbacke mu yëkkati kàddu ci turu Serigne Habibou Mbacke moom Cheikh Mouhamadul Fadil. Bismillah.
Bismillah, bismillah, inna waliyallah ma tawfiqi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalib yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu jëwriñu Touba ci kanam Cheikh Habibullah moom Cheikh Mamadou Fadal ak mbooleem waa Touba ci kanam gépp. Di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi fi nekkal sëriñ bi, di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool te may ko ak wér, ba mbooleem lu mu naal yéene ko bëgg koo liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu sottale ko nam ko bëgg te ñaan ko moom ci barke Sëriñ Tuubaa. Di nuyu mbooleem kilifa yi nga xam ne teew nañ fi wuy si woote bi lislaam bi, ñoom ñëpp sëñ Mam moo tudd na leen, du jaar ñu jaar seeni tur, waaye ñoom ñëpp Sëriñ Habibu gis na leen, yëg na ne ñëw nañ, mi ngi leen sant bu baax a baax. Di xam leen daje bi daje lislaam la, ndax mbirum asaka moom mbirum lislaam la, ponk la boo xam ne ci ponk islaam yi ci la bokk, te dafa mel ne dafa bokk ci ponk yi gën a itteel suñu borom, ndax yàlla dafa mel ne julli mooy li jiitu, waaye day mel ne yàlla daa seexale julli ak asaka ci alxuraan. Fu mu tudde julli ñaar rek, aqimu salaata joo gis ak tootu sakkaata jay topp ñaar. Kon lu itteel yàlla suñu borom la. Kon bu yàlla dogalee jamono di dox ba Touba ca kanam sosu di liggéeyal sëñ Touba ci dëkk bi, Muy dem ba yàgg xalaati kaw asaka juddu dajeeg ndigalul Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Kon loolu sant ci Yàlla bu baax la ñuy def, muy loo xam ne jullit ñépp ñoo ko war ittewoo, seen itte la war a doon, ndax mbirum jullit ñépp la. Asaka du mbirum tariixa, du mbirum ab kuréel, lislaam a ko moom, ku di jullit rek ci nga bokk. Kon bu Yàlla defee tawfeex ba mu juddoo ci yoonu murit, kuréel gu ñuy wax Touba ca kanam it taawu ko, ànd ko ak mbooleem nag borom xam-xam yi yépp. Kon loolu mbir la mu am solo, mu mat a bàyyi xel, mu mat a jox yitte. Mu mel ne ci loolu ci la Cheikh Mouhamadoul Mountakha joxe ndigal, boole ci ay kàddu yoo xam ne ñu bari dégg nañ ko ci soññee ci ak nu mu waxee ne bëgg nañu taxawee ko ni. Mel ne yabal la ne fi sax, yabal na fi ndawam di loxoom di porte-parole Cheikh Mouhamadoul Bassir moom Cheikh Abdoul Khadir. Mi ngi ci yoon wi di ñëw, dafa ak seegut, waaye mi ngi ñëw. Xam naa bu ñëwee dana yëkkati kàddu ci turu sëñ bi. Waaye balay booba ci turu sëriñ Habibu ak turu mboolem Touba ci kanam, ñu sant bu baax a baax mbooloo ñi nga xam ne wuy si nañ woote bi ak fu ñu mën a bàyyi ko te wuy si lislaam. Waaye di sant bu baax borom xam-xam yi nga xam ne ñooy saytu liggéey bi, tàmbalee ko ci lajnatul hilmiya wa saqaafiya bi nga xam ne mooy commission bi Touba ca kanam taxawal ngir ñu saytul ko mbooleem lu jëm ci xam-xam. Ñoom ci njiitul sëñ Maam sëñ Modou Bousso Dieng ak sëñ Saliou Jaxate, ñu ngi leen sant bu baax seen taxawaay ak mbooleem yi ñu ko àndal ñëpp nag. Ndax biñ ndigal li jógee ñu teg ko ci seen loxo, liñ ci war a dox lépp dox nañ ko, yaatal ko ba agsi ci ñi nga xam ne mooy borom xam-xam yi ko taawu tey, ci njiitul Sëriñ Saliou moom Cheikh Mouhamadul Mourtada ak mbooleem moom it ñi mu ko àndal, muy hayatu sariya bi nga xam ne lépp lu ci mbirum sariya ci seen loxo lañ koy bàyyi, ñuy borom xam-xam yooyu. Ñoom itam ñu ngi leen ci sant bu baax, ndax liggéey bi bi mu agsee ci ñoom jox nañ ko itte, jox nañ ko pëste, jox nañ ko seen waxtu. Waxtu lu jafe ci nit la, waaye bàyyi nañ seeni waxtu ba tey ñëw daje fii ngir nos liggéey bi ngir mu mën a aw yoon. Kon ñoom hayatu sariya bi itam sëñ Abibu mi ngi leen sant bu baax ci turu Touba ci kanam gépp. Ñoom ñi nga xam ne wàllu xam-xam gi ci ñoom lañ ko teg. Di sant it waa Touba ci kanam gépp nag ci jàpp gi nga xam ne ñu ngi koy jàpp ci liggéeyu Touba ci kanam yépp, rawatina ci liggéey bii ci njiitul Abdul Fatah Guèye mi nga xam ne mooy seen jëwriñ, dox suñ diggante ak ñoom ci liggéey bi. Moom it ñu ngi koy sant bu baax ak mbooleem ñi muy àndal liggéey bi ñëpp ñu koy taxawu. Sëñ Habib boo ngi leen sant bu baax, di ko jaar ci ñun ñi nga xam ne noonu la doxale suñu diggante ak ñoom. Ñuy seere ne ay borom pëstéef lañ, ay borom itte lañ yoo xam ne seen lépp jox nañ ko Touba ci kanam. Yàlla mi tax ñu def ko sëñ Touba nag am nag pay, Yàlla na leen fay lu kawe seen jot. Di sant yi soxna yi Touba ci kanam. Saal bi ku ko xool yaakaar naa ne da nga xam ne ay soxna manees naa wax ne ñoo fi ëpp, te lépp Touba ci kanam ñoo ciy jiitu, ci njiitu soxna Bintu Mbàkkeem sëriñ Habibu mi seen jëwriñ ak mboolem soxna ñu àndal yépp. Ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax, di sant mbooleem ñi wuy si woote bi ak fu ñu mën a bàyyi ko. Di wax ne lii nag bis nekk tey nañ xam ne taxaw na, tàmbali na, muy mbiru këw asaka. Taxawal nañ ko ci ndigalul Cheikh Mouhamadoul Mountakha, def ko ay bànqaas niñ ko borom xam-xam yi ñu ko dénk niñ ko séddalee waxe ko ni. Ñuy wax mbooleem koo xam ne yaa ngi ci réew mi ak nekk bitim réew te nekkal fa Touba ci kanam, bis nekk tey nañ xam ne liggéeyu asaka yi tàmbali na. Képp ku nit ñëw jox la alal jëm ci asaka yi, na nga ko téye nangu ko. Soo ko téyee nangu ko ba noppi itam am na compte boppam guñ koy def gu bokkut ak compte gi ñuy verser xaalisu Touba ci kanam, na nga ko ca verser. Loolu bis nekk tey mbooleem coordonnateur wala coordonnatrice bu nekk ci àddina bi ak foo mën a nekk, moo xam ñi ci réew moo xam ci am ngeen ci ndigal, bis nekk tey na ngeen ko def itte, bàyyi ko xel. Kuñ ci jox lu jëm ci asaka na nga ko ber bind ko, xam ne lii alali asaka la, du alali aussi du carte membre. Compte gañ koy def itam bokkut ak compte yi ñuy def loolu. Kon bis nekk tey ñi ci nekk Touba toogal Touba ci kanam ci gox yi yëpp nañ xam loolu. Li ci des xëy idaara bi nga xam ne danañ ko ñoo koy taxawu liggéey bi di sëñ Maam ñoom ñi ñu jiital, ñooñu itam li ci des ci ab liggéey danañ ko liggéey, danañ ko jottali itam Touba ci kanam gépp. Képp koo xam ne itam nit ñëw na ci yow jox la asaka, alali asaka jëm ci Touba ci kanam, te nga xam ne am nga ci ab gàkk wala jaaxle, na nga daal di jokkoog say kilifa ci Touba ci kanam, ña dox sa diggante ak Touba ci kanam laaj leen. Boo mën wala nga jokkoog sëñ Maam ñoom ñi ñu ko dénk ci Touba ci kanam, ñu wax la yoon wu leer nañ ñi woo koy jaarale ba mu agsi ci Touba ci kanam, ñu mën cee jot xam ne lii yëfi asaka la. Waaye bu ko kenn boole carte, bu ko kenn boole reçu yi, nañ ko bàyyi xel bu baax a baax.
Ndax mbirum asaka suñu borom da ko séddaleel ba fu wax ñi ñu ko war a jox, du ceegee ni ñëpp a ko war a lekk. Doonte ñi ci mucc bëriwuñ, waaye nag dafa amu yoon wuñ ko war a teg, am loxo yuñ ko war a teg, loxo yooyee xam ñam jëm ñu war leen koo jox, am waxtu wuñ ko war a joxe. Alhamdulilah, li ci des borom xam-xam yi li ci sëñ Mbàkke wax leer na, danañ fexe ba labiré nit ñi ci waxtu wuñ war a génne asaka ak alal yi ñu war a génne asaka ak alal ju ne lañ ca war a génne. Loolu borom xam-xam yi danañ ko def, ndax alxuraan daf ne fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun, ñi xamut nañ laaj ñi xam ñu wax leen. Kon képp koo xam ne am nga ngànt wala nga am kumpa ci sa diine wala ci nu ñuy génnee asaka xamoo ko, na nga ko laaj borom xam-xam yi. Borom xam-xam yi dañ la ko leeral ba mu leer nañ, ndax képp koo xam ne kat sa diine xamoo ko te laajoo ko, yaa tooñ sa bopp. Sëñ Tuubaa wax ci ne man kaana jaahilan bi fardihi walam yasal fa nafsuhu abada wasalam. Képp koo xam ne réer nga say farata, umpale nga ko te laajoo ko, alal nga sa bopp, tooñ nga sa bopp. Borom xam-xam yaa ngi fi te ku leen laaj ñu wax la. Kon na nit ñi ittewoo laaj seen wàllu diine, nañ ittewoo laaj asaka, nañ lañ ko war a génnee, kañ lañ koy génnee, kan lañ koy jox. Bu ko defee li ci des itam, képp koo xam ne ab jullit nga ak foo mën a nekk ci àddina bi, nga yëg ne lii yaag Touba Ca Kanam yéen a ko bokk, lii yaag yoonu murid yéen a ko bokk. Loolu ñi ngi koy wax jullit ñëpp, ñu xam ne du yëfi yoonu murid, du yëfi Touba Ca Kanam, yëfi lislaam, lislaam a ko moom. Inna diina inda Allahi lislaam. Képp koo xam ne nag yaa ngi ci diine islaam jooju, ci kaw asaka gii ci nga bokk, rawatina nag ñiñ bokk dëkkal ci réewum Sénégal mi. Kon nañ xam ne lépp loo xamante ne lu jëm ci mbirum asaka la, képp ku ko ittewoo mën nga cee jokkoo ak borom xam-xam yi. Lépp lu jëm ci mbirum asaka ku ko jël ba noppi bëgg koo dugal ci Touba kaw asaka gi jaaral ko Touba Ca Kanam, mën ngaa jokkoo ak borom xam-xam yi ak ñi ko yor, ñu teg la ci aw yoon. Moo xam ne mbirum kuréel la, xam naa dafa mel ni Sëriñ Bassirou moom Sëriñ Abdul Xaadir mooy agsi, kon ñu taxawlu dalal ko ba mu toog, ñu wéyal kàddu yi incha allah. Asalaamaaleykum. Kon ñu digloo tuuti ndax timis ji dafa jege te dañoo bëgg li des ci kàddu yi ñu tënk ko balaa timis. Kon ñu ngi dalal Cheikh Mouhamadoul Bassir moom Cheikh Abdoul Khadir mi nga xam ne moo fi teewal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, te moom it liggéeyu Touba Ca Kanam di liggéey bu ko itteel, liggéeyu lislaam li itteel ko, liggéeyu yoon wi it di liggéey bu ko itteel. Képp ku ne xam na ab taxawaayam ak itteem ci mbooleem loo xam ne yoon wi moo ngi koy taxawal. Touba Ca Kanam yi biñ tàmbalee Sëñ Muntaxa boole ñoom moom ne ko nañ ànd liggéey bi, àndal ak ñoom boobu ba tey lu mu ci man kem kàttanam mi ngi ko ci jàppe. Kon ñu ngi koy sant bu baax ci teewaay bi, donte dafay teew ci ndigalul sëriñ bi, war a yëkkati ay kàddu ci turu sëriñ bi. Waaye kon ñu xam le ne kaw asaka gi bi mu taxawee jullit ñëpp ñoo ko bokk, ku dib jullit rek ñu ngi la ci tàllal loxo ak foo mën a nekk ak foo mën a bokk. Nañ xam ne du yëfi kenn, yëfi lislaam la, ku dib jullit rek ci nga. Borom xam-xam yi nga xam ne ñoo koy saytu itam tàllal nañ seen loxo ñëpp ci yaatal ko ak lépp lu mu laaj ci wàllu sariya ñu def ko, képp ku ci umpale nga laaj leen ko. Kon kàddu yi kàddu yi cant rek la yu jëm ci mbooleem bokki jullit yi, bokki taalibe yi, rawatina ñi wuy si, rawatina waa Touba Ca Kanam. Waaye nag di sant waa Hay'a Shar'iyya bu baax ci seen taxawaay ak nangu giñ nangu engagé wu ànd ak ñun liggéey bi. Mbooleem kilifa yi nga xam ne yable nañ fi di xalifa yi, tudd na sëñ Maam moo tuddoon na leen ndaw yi ñu fi yebal, mboolem kuréel yi ci dëkk bi teewal nañ fi, ñi yebal nañ fi ay ndaw, ñooñu ñëpp Touba Ca Kanam gis nañ leen, sant nañ leen, gërëm ñeen, ñi ngi ñaan yàlla na nu yàlla boole defal aw yiw. Lii ñuy taxawal it ñu ngi ciy tàllal loxo ñëpp nag, yëfi ñëpp na ci ñëpp jàpp, bul kenn jàpp ne kër asaka yi kër Touba Ca Kanam moo ko moom wala dañ koy bàyyee Touba Ca Kanam.
Ñun ñëpp ñoo ko bokk, jullit ñëpp ko moom. Képp ku yaakaar, képp koo xam ne ab jullit nga koy wax ashhadu an laa ilaaha, na nga xam ne yaa ngi ci biir. Seete wuñ fenn, seete wuñ ñenn, nañ ko àndandoo. Lu ci waaye bëgg a xam nga laaj ko ñi ko lu umpale, nga laaj ko ñi ko xam ñu xamal la ko. Lu ci waaye bëgg a def itam nga laaj buntu ba nga war a jaar nga jaarale ko fi. Ndawi Touba ci kanam yi nekkal Touba ci kanam ci bitti nag ñoo fa nekkal këru asaka gi. Kon li ci des ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, waxtu yi dafa xat, di jox kàddu gi sëriñ maam, di ko delloo sëriñ maam moo ñoom. Xam naa kàddu yi sëriñ Bassirou rek moo ci des, sëriñ bi ñaanal nit ñi. Jërë ngeen jëf.
Waa kay, jërëjëf sëñ Abdou Lahad, ñu ngi sant bu baax. Xam naa kon bala ñoo jox sëñ bi kàddu gi rek, di sant ba léegi ci délégation yi sëriñ Cheikh, sëriñ Cheikhul Khadim Abdoul Akram teew na fi, teewal fi njabootu sëriñ Abdoul Akram. Sëriñ Abdou Lahad Mbacke ak sëriñ Maam Balla Mbacke ñëw nañ teewal fi waa kër Maam Borom Sam. Xam naa kon ci bala ñoo jox sëriñ bi kàddu gi rek, di ko wax ne bi ñu fi dajee ak léegi waa Touba ca kanam ñoo ubbi jotaay bi ci dalal ñi nga xam ne ñoo fi ñëw ñëpp, sëriñ Abdou Fatah Gueye mi leen jiite ak sëriñ Mamor moom sëriñ Modou Bousso Dieng. Ginnaaw bi Cheikh Sidi Muxtaar Ka def na fi waxtaan wu am solo wu jëm ci azaka ak wàccuwaay bi mu am ci biir lislaam ak njariñ li mu am ci biir askan wi. Ginnaaw bi it Oustaz Sëriñ Mbacke Abdourahmane xamle na këru asaka yi ñu doon taxawal, lu ko tax a jóg ak nan la fas yéenee liggéeyee. Bi ñu noppee ci loolu it, sëriñ Saalix Mbacke moom sëriñ Murtada mi jiite al hay'a charia muy kuréel gi yoonal, moom it yëkkati na fi ay kàddu. Ginnaaw bi sëriñ Abdou Lahad Mbacke moom sëriñ Habibu moo doon wax noonu ci turu sëriñ Habibu moom Cheikh Mouhamadul Fadil. Kon genn kàddu gi ci des rek mooy kàddu xalif général des mourides, ñu di ko jox sëriñ Bachir Mbacke Abdoul Khadir mu di ko yëkkati. Bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala alhaadi alamin, sayidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi.